Benn garab boo xam ne bari na lool ci Sénégal, ñu koy wax ñun xottu butéel la. Xaw ma nag lu tax, xaw ma lu ñu booleeg tur woowu, xottu butéel boobu, mais nom scientifique bi lan la?
Kii mooy eucalyptus.
Eucalyptus.
Globulus.
Moom ni ñuy defee infusion sang bi?
Moom infusion am itam, li gën.
Am naa ndox bu tàng de.
Mais dama lay wax, mais moom li gën mooy nga defal ma ko ci inox, ah, ba pare defal ma ko nii, te fexeel ma mu bañ a laaj taal inox bi. Nga defal ma ko ci ndab. Mooy fàttali nag, weñ moom bu ko kenn def infusion fer, mais boo ko defee ci ndab, nga defal ma ci ndox mi. Ah, nga def ci ndox mi. Boo ci defee ndox mi nii, fekk laalul ci suuf bi, nga tëj ko. Moom dafa baax ci système immunitaire doomu aadama.
Kon moom nii la ñuy defee infusion, doo ko bàyyi mu tëmb ci biir mu di bax.
Bu tëmbee, parce que dafa am xet, dafa am arôme, dafa am lu ci nekk loo xam ne principe actif, dafa am benn principe actif bu fi ne boo xam ne doyoon na garab gi, ñëpp bëgg ko. Xam nga muy ban? Eucalyptol. Lan lay jëriñ eucalyptol? Dafay xamb, dafay gën a baril globule blanc, surtout globule blanc boobu ñu tuddee lymphocyte T. Dafa am ñaar lymphocyte B ak T, mais lymphocyte T mooy lymphocyte bi nga xamante ni daf muy globule blanc, day dem fekk maladie ci nit bu feebaree. Non seulement dafay renforcer ak dooleem, mais dafay fekk cellule ci yaram bi yi nga xam ne dañoo feebar, mu xàmme leen, fekk leen fa, faat leen. En même temps dafa ay ci ay virus.
Du def anomalie quoi.
Du def benn anomalie, c'est-à-dire du détruire yaram bi. Ba pare dafay gën a dolli système immunitaire bi ak doole, parce que cellules yooyu ay cellules lañ yoo xam ne bu ñu jógee rek dañuy rey, te dañuy fexe bu ko nit di naan do soj du ko yomb, xarang du ko yomb, sëqët du ko yomb, lu ñu naan ay maux de gorge. Moom itam am na ci xerta bi, moo tax composition ki xerta 19 bi dañuy ànd fu ne. Bëri na composition yooyu gis dañ ko ciy boole, mais à des doses yi day am 20 %, yi am 80 %, yi am 60 %, ndax si ñoom am na benn bu ci ëpp rek mën na indi jafe-jafe. Par exemple, am na garab boo xam ne soo ko booleeg beneen garab rek mu faat nit. Mais gis nga xet gi nu mu neexee. Moom eucalyptus bi, nit ki su koy naan, benn dafa baax ci bronche ak bronchiole yi. Su fekkee da nga ko booleeg mbal, mais problème mu asthme jeex na. Ba pare itam globule blanc boobu nga xamante ni mooy lymphocyte yooyu, su fekkee nit ki système immunitaire am renforcé wu na, daf koy dimbali ba mun am ay prévention ci ay maladies lu mel ni feebaru virus yi am, feebar ay bactéries ak yooyu yëpp, ba nit ki mën a mucc, yaramam gën a dëgër. Kon kii muy xottu bitel eucalyptus day garab boo xam ne dafa am eucalyptol, ndax dafay gën a labbaliwaat système immunitaire bi. Bu amoon benn mu am 10, loolu rek jaroon na tax di naan. En même temps itam dafa baax a naan ci nga xam dañu am problème bronche, problème mu sëqët, problème mu bët, problème mu cerveau, ki ñuy ñàkk nelaw, waaw, ak ñi nga xamante ne dañu am problème mu insomnie, ñooñu ñëpp. Ba pare anti stress la, sédatif la, day dalal nit, day dalal nit ba nit ki mën a.
Am naa benn question kon, parce que ci gëstu yi ngeen di def, dama gis Diospyros. Diospyros laal na tuuti kon alom, te dafa mel ni alom itam am na fu muy jouer ci wàllu ñàkk, ndax moom dama cee ama sama bopp résultat moo tax.
Xam nga alom.
Ñoom ñaar lu ñu bokk muy xottu butéel ak alom?
Alom sax acacia lu mel ni suuru lay gën a mën àndal ci problème mu ñàkk nelaw ak lu ñu naan pathologie neurodégénérative. Kii sédatif la, day dalal, mais kii dafay faj ñàkk nelaw muy Diospyros, faj li nga xamante ni mooy ñi nga xam ne seen xel dafa wëlbatiku, day faj ak ndof carrément.
Diospyros bi ah.
Diospyros, non, Diospyros bii moom, kii Diospyros 21 la. Diospyros 21 moom, parce que alom aussi xam nga ni muy dalalee ci cerveau, sëy bopp la ak xel ak li nga xamante ne nii mooy deret. Kii dafa baax ci cerveau bi, ba pare dafa am acide arginine bi nga xamante ni dafay dilater vaisseau sanguin yi pour nit ki mën a sëy. Kii moom tam gis nga, au lieu nga koy def, am na eucalyptus, am na eucalyptus. Kii boo ko seetee ba mu yàgg, kii garab la pour dysfonctionnement érectile.
Diospyros moo tax bind naa ko si, dama ne riche en acide arginique. Te suñu découverte ak li ñuy def ci xam-xam, dañ koy teg ci loo xam ni nit ki bu ko jàngee xam ko. Moo tax ma tuddee ko Diospyros 21. Soo déggee ma la Diospyros 21 wala H32 rek, xamal ni am na lu ko waral. Diospyros 21 ni dafa baax ci vaisseau sanguin yi, da koy dilater, parce que waxoon naa la ne la acide arginine dafa baax, dafay su duggee ci yaram daf koy synthétiser en oxyde nitrique. Oxyde nitrique boobu nga xam ni mooy yaw yi sidit yi ba deret ji mën a jàll. Donc acide arginine da ci am, amaale benn partie ci Diospyros, ci alam ak yeneen xeet. Fi ñu toll nii, boo ko xoojee ba mu yàgg, day mujj xonk ba mel nii, parce que am defaale nañ ci ay acide aspartique ak ay vitamine C. Nga xam ne nit ki su ko naanee benn dose, mu naan ko chaque jour, mu naan garabam, non seulement day mën a sëy ak soxnaam, sëy bu jaadu bu normal, mais ci stimulation rek lay doon ci diggante bopp bi ak deret ji ak xol bi.
Naturel.
Naturellement lay doon. Non, ma wax la beneen affaire. Donte acide arginine bi ak oxyde nitrique bi, ñi nga xam ne ñooy defal sildenafil yooyu nga xam ni ay produits chimiques la, te léegi nit ñi bëri di ko naan pour mën a sëy. Produit chimique boo xam ne tey jii soo ko utiliser, da nga mel ne da ngaa yor 10 000 nga leb banque ba, mu ne la waaye nag sooy fay da nga may tegal intérêt. Garab yooyu saa yoo ko naanee, xamal ni jëlaale ne si yow loo xamante ni bu ëllëgee da nga ko fay te doo ko amaat. Moo tax nga jël lu naturel li Diospyros, mu lay mu non seulement di nga mën a sëy te c'est naturel. Sëy nag, ñu bëri dañ defe ne force la wala doole la. Déedéet, sëy c'est psychologie. Moo tax mu tuddee ko Diospyros. Xam nga ni olom ci système nerveux dara mënu ko ci. Donc ak xeetu garab yi ñu ciy def, nit ki non seulement day mën a sëy sëy bu logique ci comme bu fekkoon ni dafay sëy naturellement, parce que li muy naan dafa naturel. Juste alam daf lay tranquilliser, parce que ñu bëri li tax du ñu sëy, dañuy am problème stress. Li tax du ñu sëy, parce que dañoo yaakaar ni tey combat la ak ñàkk nelaw lu bari. Parce que tey bu fekkee da nga ne faw ma sëy ak sama soxna, doo sëy. C'est-à-dire boo mëngee mooy damay tëdd, su ma mënee danaa sama yoon nekku ci ma sëy ak ma ñàkk sëy. Kii nag da lay def bul faale. Ça da ngay naan garab bi, tu es tranquille, tu sens que ça vient naturellement. Loolu mooy Diospyros 21, mooy meilleur médicament. Defoon nañ ko en bouteille, moo tax ñu def ko nii, parce que ñi nekk bitim réew ak ñi nga xamante ne nii léegi am nañ ay partenaires ci ay nit ñoo xam ne c'est des pharmaciens, ñoom dañuy jël suñuy garab parce que xam nañ ko. Moo gisee ñu siy bind composition garab bi, wax ban acide, ban molécule lañ ko defaree, pour borom xam-xam yu mag yi xam ne lii kat garab la boo xam ne war nañ ko mën a utiliser si jàmm te du indil nit ki benn problème. Loolu mooy Diospyros 21, di garab boo xamante ni nekk na ci Biokénia. Képp koo xam ne bëgg nga ko, di nga ko mën a utiliser ca na mu waree. Mais ma fàttali rek ne leen sëy du doole, du àdduna, du loo xam ne nit ki daf ko war a jël jël bu mag a mag, daf ko war a jël ci léger. Bu ko defee rek day mën a.
Puis am na vitamine C aussi bi nga xam ni danay may nit ki mu am énergie, def ay déplacement, am liggéey.
Dafa, c'est-à-dire mën nga ko naan sax fekk doo sëy, parce que daf lay joxaale cawarte ba pare. Comme li nga wax, booy fàtte wala nga ñàkk nelaw, da lay tranquilliser. Mooy Diospyros 21.
D'accord, sang bi, ñu ngi lay sant bu baax. Defe naa ni xam ngeen ni nan la ñuy defee infusion ci wàllu mbal. Wax nañu itam li fi mbal li muy faj, ni muy dimbale nit ki, li fi génn ci xam-xam dafa jéggi dayoo. Ak itam garab gi nga xam dañu koy daanaka fowee ndax ni mu bëree ci Sénégal, muy xottu butéel. Sang bi, ñu ngi lay sant bu baax ci sa disponibilité. Ma fàttali leen ni itam xememteefam toujours muy gën a yaatal xam-xam bi, gën ci jàppale nit ñi, ba tax mu def ci ay innovation yu am solo, gën ko méngale ak jamono, nit ñi mën ci am accès di ko jëfandikoo ci anam gu yomb goo xam dafa moderne itam, te lépp ngir dimbali nit ñi. Moo tax mun ngeen jokkoo ak cabinet Bio Keneya ci 77 683 21 21. Ñu ngi sant bu baax sëñ bi ci disponibilité am, ci ànd bi ak ñun, toujours disponible ngir di ñu jox xam-xam, ndax defe naa ne jotaay bi li fi génne ci xam-xam jéggi na dayoo. Ku toogoon doo nga jël si bic di noté, jàng nga fi lu ama am solo. Ñu ngi leen di sant, di leen jox dox daje incha Allah aljuma bi ju dëgmal ci beneen numéro seen émission Al Irshad.